Ca kaw askan wa yàllaaw du dóor, du mer, du merloo nit, du gëdde, du lor, du xotti saatir, du yàqub der fa Yàlla.
Du yàqub der fa Yàllaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, maa ngi leen di baal xaq, maa ngi leen di baalu. Mbooleem doomu aadama yi nga xam ni ñoo ngi àndandoo ak ñun ci yor yoru Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci seen rajo RFM. Ni ngeen ko mën a xamee, ñu ànd ak 18 bi ci RFM. Boo demee ca Facebook ba, boo defee ñetti W rek point RFM.sn, moom da nga koy daal di jot Yacine Diall Mbombe. Yacine Diall ngay seen mu dugal yëfam yooyu, da ngay gis Alaaj Njaga Sekk en direct. RFM itam, boo ko defee ci Facebook bi rek, da ngay dugg direct mën a seetaan émission bi. Su ko defee loolu la ñuy ànd ak yéen. Xam naa soxna Awa Faye dina leen ko wax, moom ku ko mën a seetaan la. Waaye di ñaanal bokk yi ci yoor yooru yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam nga moom léegi dañu koo dagg musal waa publicité, ñoo ngi bëgg a xaabaabal may leen du fi amee, ndax nag bu ngeen fi nekkee di publicité suba ba ngoon, kenn du leen déglu. Booloo gi nu booloo rek moo tax ñu di leen déglu, di ñu déglu. Parce que aji binta moom soxna may mu ndata Mbàkkeem sëñ Abdou Laat, moom xam naa ni moom lay yónnee yónneentu boobu ca biroom. Jaar ca Babacar Fall mi nga xam ni waa Pire la, surtout xaali Amar Fall, prêté Fall.
Faw moo la su bu wér.
maam prêté Babacar, maa ngi lay ziar.
Ante ka jamante ka Yàlla.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ci àjjuma ji, di naan Yàlla dolli jàmm. Te jàmm, xam ngeen ni le sëñ Tuubaa doon wax naan xawma lu ko gën fii, xawma lu ko gën fale nu jëm. Ku xool àdduna bi ni muy demee, kenn ku ne xam ni jàmm moom rek a fi am solo. Moo tax léeg-léeg ni dañuy ñaan naan Yàlla lu dul jàmm dañ koy teg ay guerre ak ay yu demee noonu ak nangam nangam, te yii xew daanaka moo gën a garaaw yooyu, ndax ñun ñëpp jógandoo noonu, àdduna bi jógandoo noonu, song mel ni mbër mi daan ko jafeenu. Te loolu moom war nañ cee góorgóorlu, xam lu koy faj, ñu saafara ko.
Mam waslu aqi moroom, waslu aqi dakaaleem ngir ga Yàlla.
Xanaa rek ñu góorgóorlu ci takk masque yi, ñu góorgóorlu ci raxasu gi, ñu góorgóorlu ci sorente gi. Xam naa nëga ni war nañ koo sax nag tàmm nag, nëga ni moom waratuñ ko, kenn dootu ko laajte nan lañ koy defee. Xam nga bële na le moo gën a na garaaw bii. Waaw, dañuy wax ni noo ngi deuxième vague, waaye première vague moo gën a na garaaw, parce que première vague tiit gënu àndalan, nit ñëpp a ragaloon mbir mi ndax jàpp xamuñu ko woon. Waaye nag bii moom xam gi moo tax tiitalunu, ñàkk tiital gi. Te nit bu tiitul rek mën naa ànd akom xelam ba xam li muy def. Kon nanu ànd ak sunu xel, jéem a defar sunu jëmm yi, jéem a defar sunu sorente yi, jéem a raxasu, dana nu ci génne. Loolu lanu docteur yi wax. Xam naa itam tabaarakallaahu, ku ci góorgóorlu rek sa bopp nga sàmm, sàmmaale ka nga jàkkaar lool, sàmmaale say wayjur, sàmmaale gone ya nga jóge.
Ay dong ci leen yaram te xam ne moo amee caabi koom ya Yàlla.
Waaw kay, waaye nag li ci gën a ëpp solo, nanu dellu ca sunu ngëm. Moom kat xam nga booy xaw ma nuñ koy tuddee ci ab taal bu të tàkk nu ne lañ koy wale. Booy boo nu gën a dellu ci sunu ngëm.
Rabbul arsi Yàlla.
Nanu dellu ci sunu ngëm, nanu dellu ci sunu ngëm, nanu dellu ci sunu ngëm. Yàlla nu Yàlla musal ci ngëm gu yàqu.
Ko ante ka
Bu nu delloo ci ngëm rek, mën na Yàlla mën na noo dimbali.
Bay tayle.
Foofu mu ne ragal Yàlla rek a wér. Nanu gën a góor góorlu te ragal Yàlla sunu boroom.
Arsi Yàlla.
Te mooy tonte ci sunu bopp, ndax foofu mu ne boo ragalee Yàlla, li gën a raglu muy coronavirus, Yàlla da koy yóbbati moom coronavirus mu ragal la. Loolu la sëñ Bamba bind.
Saatul fudu.
Wallaay moo ne fa xaytuma taxaf ilahaka al ahad yaxafta min xawfikahu kullu ahad.
Xaw na faa.
Nee na soo ragalee Yàlla, Yàlla day tàggat li raglu, li nga xam ne ku ko seen daw loola, Yàlla da koy tàggat ba loola mujj la ragal, di la daw. Waaye nee na soo ragalul Yàlla, nee na Yàlla dalay ja dalay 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 day jël lu ndaw, lu ñàkk fayda, loo xam ne ragluwul, kenn musu koo ragal, yow nga ragal ko te doo xam foo koy faje.
Bisub
Moo tax nanu dellu ci sunu ngëm.
Mustafa.
Nanu dellu ci sunu ngëm, nanu dellu ci sunu ngëm. Loolu rek moo koy faj. Moom comme demee na nii, Ma ngi demee nii la tàmbalee ca Màkkatal Mukarram ba Sénégal.
Baalu sumul.
Jullit yi nañu xamaat seen bopp, nañu xamaat ni ñoom ku ñaan Yàlla, Yàlla dana la may. Xam nga waa Màkkatal Mukarram, dëkk ba nga xam ni fa la suuf sa gën ci suuf yi, Foofa la ne muy umul xuraa, mooy suuf sa gën ci suuf yi, néeg bi gën ci néeg yi, waa ji gën ci gaañ yi. Foofee la yàllay nangoo ñaan. Bu ñu xaman seen bopp ba léegi coronavirus kenn waxatu ko. Kon sukk nañ ca Kaaba ga ni Yàlla na fi jóge, ndax kenn nit moo daan dem ca Kaaba ga ñaan Yàlla, Yàlla saafara àddina yëpp. Billaay maa la ko wax. Sunu maam Ibrahima def na ko, Abdul Muttalib def na ko, yon ci Yàlla Muhammad def na ko, saxaaba yi dañ ko daan def. Waaye bu sa ngëm woyefee, bu sa ngëm woyefee da ngay fàtte loola, te loola war a jiitu. Te sareet dañuy wax ni sareet du jiitu aw fas. Kon nag maa ngi noonu tabaarkallaahu, maa ngi jéggalu, xam naa daal noonu laa indee. Su ko defee rek nu góorgóorlu ci jéem a dem nag ci li nga xam ni mooy animation tuuti, bégal leen. Defe naa ni Alaaji Kabir Seen seenan naa ko fële ca booru Amérique, muy jaagu mbaan. Xam nga Alaaji Kabir moom ca jaama ngay jaamu, jaama ngi way boroomam. Bu ñu nuppee seeti Mor Kase moom itam dana ci am solo. Su ko defee ñu bégale ko nit ñi, ubbil leen téléphone bi, ñaanal ñëpp jàmm. Asfal Kolobaan yow laa koy siyaaree, jox la ko nga siyaareel ma waa génération bépp. Jaama ngi jaamu.
Jaama ngay way boroomam.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla defuloo kenn luy tee mooy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga ngeneel ya lañu naru kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo daj njëriñ yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte, xorondom yay baagante riime di baamu, ñu di tislu karay baatak lewetel bët di la tuumal, jéggal ñu loolu salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna, laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu, nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Réccu naa tuubiru bi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama inu ulya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama idul ya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla setlu naa settantal xam naa li ma weesu, ni du yow lépp man la ndax lépp ñaaw na. Su fasak mbaax jaaraatul woon nga la man kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu. Yaasin, defe naa ni dégg nga tuub googu ma ngi may laaj tuub njaga tuubiru bi ji mu wax. Ma ne ko waaw, tuubiru bi de daanaka mag ñaa ko daan indi. Waaw, daan tuub gu dëggu ci yow la. Waaw, noo ngi koy ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi déglu fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla dolli ndam ci ñoom. Mbokk yi, ma ngi noonu ñu àndandoo gi yéen rek ci dénkaane boobu ak sëñ Kabir Sène, di ci ziyaar mboolem njaboot gi fu waay mën a rek ñu fekk la fa ziyaar la. Soppey Seydina Muhammad yaa awa coy ci almadi, du ma la fàtte, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax. Sama yaay Adja Asu Sall Abdou Koña, maa ngi la koy ziyaare, di ziyaare Lamine Gueye ak sama yaay Adja Kuro Jonn, waaye maa ngi ziyaare itam soxna Khady Ndiaye. 88 628 14 14, soo ci jaaree da nga agsi.
Yàlla may ngay may yu ray lu jiitu ñu woola, may it joppiw lu jiitu ñu ñaan la. Cant yaa ngi ñeen la Yàlla lépp yeyoo nga, wala kalhamdu ya rahmaanu rahimu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla sukk nanu rod sabbal la allahu akbar yàlla zaatan
wa sifaatan wa sumaatan.
Yàlla sukk nanu rot sabbal la allahu akbar yàlla zaatan
wa sifaatan wa sumaatan.
Nguur a ngi lépp ngay boroom, bu la neexee ni ma siggil rangal may may yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu.
Ngay way boroomam.
Yàlla suma ràngoo li may fi yow bay rànge, ku ma ràngal delloo la ngay aji ràngal, delluwaar rot su jootal ak yama ràngoog ñama ràngal. Allahu akbar salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Yàlla bu la neexee tooñ yi ma jiital,
Bu la neexee jéggal ma tooñ yi ma jiital, bu la neexee jéggal ma tooñ yi ci yoon wi. Maa ngi dellusiwaat ak Kabir Sène. Asalaamaaleykum mbokk mi. Waaw, kooku daw na. 88 628 14 14, ñu ànd ak Alaaji Kabir rek ci way woowu ngeen dégg ci 88 628 14 14 wala 33 849 16 40, ci la ñuy ànde. Way wi nag Imam Moussa Gueye moo ko taalif. Imam Moussa moo ko taalif, jox ko rek Aji Kabir Sène mu way ko, waaye ñoo ngi ciy ziar Imam Kabir Kane, Cousin wu Serigne Cheikh.
salaamu.
Jaamu jaama ngay way boroomam.
Yàlla bu la neexee tey jii ni may bon kay bon, simlak saal nga def ma may gën ca gaaña. Bu la neexee gannaaw ba may nga ma mbaax ya, sama doom gën ma fuuf ba gën ma ci jaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Yàlla bu la neexee tey jii ni may bon kay bon, simlak saal nga def ma may gën ca gaaña. Bu la neexee gannaaw ba may nga ma mbaax ya, sama doom gën ma fuuf ba gën ma ci jaamu.
Jaama ngi
Way wii noo ngi ko enregistré woon fii, yàgg na nag, defe naa ni date balaa xamatul, waaye Oustaz Mouhamad Lamine Donde, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem, moo ko enregistré woon fii suñu émission yor yor la woon, ndeysaan, ak Alaaji Kabir Sène moom.
Waaye xam nga Yow na nga may def jaama ngi tey bu tooñ yi notu li mu jaamu.
Ndeysaan.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam. 88 628 14 14. Waaw, dellu na de, dana dellusiwaat incha Allah. Xam naa téléphone bi la gaa yi daa wax rek.
Aw ma feneen Ma nag
Gaa yi ka gaaw a dellu.
Yow na nga may def jaama ngi tey bu tooñ yi notu li mu jaamu.
Jaama ngi jaamu jaama.
Alaaji Kabir, maa ngi dellusiwaat ci jaam boobu. Xam naa ni damay dem rek, defe naa ni Cene ba seeti Pam Mor Gueye. Pam Mor Gueye Cene ba, defe naa ni moom ku am solo la ak njaboot ga yëpp, waa kër maam Amari Ndaak Seck. Xam nga dëkk boobu day dëkk bu yéeme yéeme, di ci ziyaar xalifa bu bees bi nga xam ni moo fi ne, di sëñ Abdourahim Seck, ndeysaan, mu baax moomu te yiw te woyof lool. Sëñ Abdourahim Seck, yal na Yàlla dolli ndam. Alaaji Asan Gueye, Amina Diaw, dégg nga sunu dëkk a ngi noonu, dëkk Sëriñ saa ngi noonu, Sekkeen yaa ngi noonu. Na dëkkum ngéyeen moom benn rek laa ci mos a dégg, te yaakaar ne dëkk ba am na lu ko tas, dinaa ñëw ci la ko tas, ndeysaan. Amina Diaw, nuyul ma maire bi bu baax a baax, ñoo ngi koy ziar. Sall mbaaye, nuyul na ko baax soxna bi batu. Ak soxna Ngore Ndiaye, sunu xarit boobu, yal na Yàlla dolli koy ndam. 88 628 14 14, mën nga cee jaar. Xaaral ma jël kii te ñëw ba xam. Yacine, xoolal kooku. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. Allo. Ndeysaan, ma nga woote ba noppi dégluwul téléphone ba. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Waa, dellu na, dana ñëwaat. Alaaji Samba Diaw, duma la fàtte, maa ngi lay siyaar, sama sëriñ bi, sama xarit bi, ndeysaan, sama gendarme boobu nga xam ne nee na ma ci lu mbaax rek laa ne. Garaat yi ma takk daal, bëgg koy takk, mooy takk garaatu mbaax. Jaw, yàlla na Yàlla fay la yiw. Ak waa diwaanu Masalikul Jinaan.
وأعلى وأكمل أمين الإنسان العباد المؤهل حبيب بأسرار القلوب منبه. اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعاصر.
14 14, 88 628 14 14, 33 849 16 40. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Allo, allo.
Waaw, dana dellu soit, xam naa ñu àndandoo ak waa Thiénaba rek incha Allah ba tey.
اللهم صل على محمد سيد البشر. وسلم المصطفى في المعصر.
Yacine kenn ngi noonu, 88 628 14 14, ñu àndandoo. Defe naa ñaar la sax, xaaral ma ñëw dellusiwaat ci kooku. Asalaamaaleykum, allo, allo. Moom da ndeysaan dégluwul, waaye xaaral ma jël keneen ki. Asalaamaaleykum, allo, allo, asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, sang bi, na nga def?
Ah, maa ngi nuyu di la ziar.
Yàlla na Yàlla dolli yool bi.
Waaw, Oustaz Ndiaga rek.
Waaw, ko mu doon waay?
Ziar naa la, Seydou Sall la, Thiaroye.
Waaw Seydou, yow gëj naa laa dégg kat, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Tabaarkalla, tabaarkalla.
Alhamdulilah, di la ziar si aljuma ji.
Yàlla na Yàlla dolli yool bi.
Dina ñaan jàmm ak salaam, di nuyu waa Fédération Futurs Médias yëpp.
Waaw, ndeysaan.
Di rafetlu tamit kàddu gi.
Alhamdulilah.
Di wax rek gars yi rek nañu gën a farlu rek ci mbas bi.
Waaw, da ciy baax de.
Te waaw, ñu topp digle docteur yi.
Waaw.
Te xam ne lépp lu ñu wax rek ci suñu njëriñ la. Waaw. Waaw, macha Allah, di la ziare ñëpp.
Dëgg la de.
Waaw.
Waaw, bëgg nañ lool.
Waaw, ziar naa waa Génération Futurs Médias yëpp.
Nuyul ma ñëpp, tabaarkalla.
Waaw.
Jërëjëf. Waaw kay, Seydou Sall, noo ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax. Yàlla na Yàlla dolli ndamam ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma dem kër Seydina Limaamul Mahdi yu.
Azal bay laay, alhamdulillahi lazi lam yazal, alhamdulillahi lazi.
Ziyaar ci bu baax a baax nag njabootu Seydina Limaamul Mahdi, waaye ziyaare nag soxna Ayta Laay, maa ngi lay jox ziyaar bi, maam Aysa, maam ay seen, maa ngi la koy jox nga joxal ma ko Seydina Mandione bu Serigne Ablaye Thiaw. Waaye nag dem kër Bayraan rek, fekk fa nag Jallaay, Serigne Jallaay mu baax mi, yiw mi te silwise lool, macha Allah. Serigne Jall, yàlla na Yàlla dolli ndamam. Xam naa noonu laa koy defee rek, mboolem ku nekk kër Seydina Limaamu ma ziyaar la. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, maa ngi lay ziyaar.
Maa ngi koy delloo.
Kooku kan la waay?
Man de Moussa Sall la ñu wax, woon naa bu yàgg doon laaj wala falu Mor Kase boobu ba nga ne daa fexe ba nga am ko.
Waaw ndeysaan, am naa téere bi sax.
Sànq da nga ne da nga deman kay wala fal ba ma gën, man laa déglu bi moo ma gënal soo ma am kale bi daal. Kale bi daal moo ma gënal.
Ah waaw, xanaa.
Xam nga sànq da nga ne ko teg, waaye bu jóge ci génnaat, ma ne ko murid yu bari duñ ko déglu te man wax dëgg koor ren li ma ko déglu na nga ko daan tege tegewoo ko.
Ndeysaan.
Te man daal dama ko yitte woo lool, Yàlla xam na ko.
Waaw, léegi.
Waaw.
Yow soo woote waatee.
Waaw.
Ci 33.
Waaw.
849.
Waaw.
16 40.
Waaw.
Dinañ la jox sama numéro.
Waaw.
Ma wutal la ko incha Allah.
Joxal nañu ko ba mu bindoon ko, dafa maa réer woon kay, waaye joxal nañu ko ba mu bindoon ko.
Waaw, léegi nag boo fa woote waatee.
Waaw.
Daañu la ko jox incha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji.
Jërëjëf.
Waa kay. 88 628 14 14, Khoudia Mbaye Laye.
Penku penku dina ñaaw sarba xarba yaati laa ilaaha illallah. Ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dem ngajj ga ziyaar ña fa nekk, waaye dem ba dëkk bu tedd ba nag ngaa xam noo ngay ziyaar ña fa ne ñëpp, di ko ziyaare nag sama xarit ba Mbay Caw laay, Mbay Caw ma fa mële ca Sëriñ Fallu Galas Maane Mbakke, borom barab bu tedd boobu. Mbay Caw sama transfert boobu, maa ngi lay ziyaar ak a bëgg Seydina Limaamu tey mbokkam, noo ngi koy ziyaare di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, sëñ Mbay Caw.
Seydina Omar laay, duma la fàtte sama xarit bi, maa ngi lay nuyu Omar. Xam naa dama lay fekk rek ca kër Seydina Mandione, monsieur le maire, ziar la fa, ñaanal la Yàlla yow itam bu baax a baax. Waaye di ziar waa kër Imam Saxir Gay ca Yëmbal, ndeysaan borom way wu neex wa rek, yal na Yàlla dolli ay leeram ci barke yonent bi ak xalifa ba. 88 628 14 14 ci dañuy àndee Fadel Gaye, defe naa ni moo ñëw noonu. Yaasin moom tëb na rek dugg. Fadel danaa yàkkamti woon. Yaasin nee na ma nag naa ko tegal Mohamed Niang. Yaasin nee na ma Mohamed Niang bi daal moom tegal na xol lool, moom lay tëjee. Duma baara sow ji 88 628 14 14. Mbokk mi, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waa kay Fadel demal.
Sant naa leen, gërëm naa leen.
Ay nag ziyaar ci bu baax a baax rek waa kër Serif Adramé Barale bu Sidi Bouya, noo ngi leen ci ziyaar bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla. Fat Bintou Sarr, yaa moom loolu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bu baax ki, maa ngi lay ziyaar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar, di leen ko delloo.
Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ndeysaan, kan la?
Sarr la, Sarr.
Sarr, waaw, ndeysaan. Sarr Thiam, Sarr Thiam a ngi lay nuyu.
Moom laa doon laajte sax.
Thiam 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 a ngay ndékki, xam nga lu mu ndékkee tey?
Man kay maa ngi koy xaar boobu ba léegi, maa ngi koy déglu.
Lu mu ndékkee yow kay boo yóbbaale loolu, boo dellu siwaatee rek dugg ak moom foofu.
Ah.
Thiam daal fonde la. Fonde la bool, fonde bi suñu bokki pël Fuuta yi di defar.
Dëgg la.
Moom la boo nekk fonde Sénégal bi, nee na njafaan loolu dafa doy waar.
Baax na kay, lu baax la ci yaram. Ma ne ko lu baax la ci yaram moom.
Yow itam mbaa duñ la, mbaa Caam du ñëw, bu ñëwee du la sànni xeer yi.
Non, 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 non.
Maa ngi lay ziar.
Wallaay ñu ngi delloo ziar bu wér wér wér.
Alhamdulilah, macha Allah.
Na ngeen def ak coono yi.
Maa ngi sant tabarkalla.
Macha Allah rabbi. Ah. Ma ne ko émission bi neex na de, man tey dama ko déggagul boobu ba léegi, moo tax ma dugg di laajte.
Maa ngi ñëw léegi incha Allah.
Waaw.
Léegi incha Allah.
Baax na, baax na, baax na, kon ñu ngi déglu, ñu ngi taaxirlu.
Jërëjëf. Waaw kay, tabarkalla, sant nañu Yàlla. Oustaz Mor Thiam lay tooñ noonu naan fondeb Sénégal beeg bu Guinée ba la boole. Non, yaa mën a mélanger de. Oustaz Mor, li nga ndekkee ndékkil mag dëgg la def. Waaw, fondeb Sénégal baag bu Guinée ba, fondeb Sénégal ak bu Guinée ba, moom la Mor Thiam boole. Futti cem baa nig nag naa fata faara ngay bëgg a rey boppam. Waaye ñu jaale rek sunu ndijaay, ndeysaan, sunu mag Alaaji Koy Men Faal, Alaaji Koy Mina Faal, barki démb la nelaw, ambassadeur, ndeysaan, doonoon nit ku yaru Arabie Saoudia. Di ziyaar, di ko jaale nag Adja Kiné ci ak ndey màgget ci njaboot bi yëpp, waa taawam, ndeysaan, day Faal taaw ba, ñoo ngi la koy jaal bu baax a baax ak waa Sacré-Cœur 3 yëpp. Ku baax la woon, ku bëggoon alxuraan. Ko jaal Alaaji Amat Fall Jéey, Alaaji Amat Fall Jéey bu Sëriñ Abbas Sall, ñoom la koy jaal. Waaw. Yaasin, xaaral ma xoolal la ba xam Mohamed Ñang bi dina mën a ñëwam déet.
Ma doore way wii ci barkeem.
Looy fay nag Yaasin, ma ngi noonu.
Yaaram bismillah yi ma doore way wii ci barkeem.
Jërëjëf Sëriñ Saaliw.
Doore way wi ci barke yaaram ki ñagal tànnee fi aar leen fegal leen. Yaaram te musal ñaanal mbindeef yi soril leen. Yaaram ki fi daa jël tooñ yi bàkkaar yi wéy na. Waaye nag ku dëggal nekkam gi sellal mu yiir la. Yaaram ki bakkan yi jooy na bom giig mala yi. Yaaram musibaak lor yen balaa yi nga gar joo. Yaaram xutbu dootu la tiim samaan jeex na leer gi.
Sama xarit ba nee na way wi neex, way wi nag neex na nag, ndax Barthélemy nee na way wi neex na.
Góor gi yoro mbay.
Barthélemy nee na ma way wi neex na, may naa la ko.
Yaaram Cër ya bañ.
Waaye way wi Yaasin la. Ko déglu ba boo dem ci Yaasin rek ndeysaan.
Yaaram Sëriñ Saaliw dootul am kuy niroog moom.
Ziar ci waa Mbuur yëpp, ñoo ngi leen ci ñaanal Yàlla jàmm. Sama yaay Adja Ade Xulle ak a bëgg Serigne Saliou, Adja Marème Sarr, Coro Sarr, maa ngi leen ciy ziar bu baax a baax.
Sëriñ Saaliw dootul
Ndeysaan ak waa Mbuur yëpp, Cheikh Tidiane Samb ñu koy ziar, mami joxal ma ko waat ak mboolem ñi ne foofu ci Mbuur.
Ñu daa ñaanal.
Ndeysaan, ah balaa 2 minutes jot rek jóg ba jot.
Ki jotal
Dafa am jóg boo xam ne bëgguma mu gaaw a bëgguma mu raw.
Ki tilul way tooñ
Ndeysaan. Xanaa Abdoulaye Mbaye.
Sant laa war, sant laa war, yaa nu jàlle.
Ay waay, jóg ba na ñëw gaaw, waxtu wa dina jeex.
Yaaram ndaw ñi xam nañ, ndaw ñi am nañ, ndaw ñi yaru nan.
Georges Déthié Abdou Thiam.
Yaaram ñi ngi jàng xasaayid ak alxuraan ji.